Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kaashifil ghumma wa shafiil umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyaama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci yaa ayyuha yi nekk ci alquran yépp. Tuddaloon naa la ci fukk fukk yépp nekk ci suratu Baqara. Tey maa ngi ci fukkeel bi ak benn. Fukkeel bi ak benn nag moo tëj suratul Baqara, di ayatu dayni, di yaa ayyuha alladina amanu ida tadaayantum bi daynin ila ajalin musamman. Yàlla de mooy wax ak borom jëy yi nga xam ne nangu nañoo jël seen jëya ne ko ràpp ci kaw suuf di sujjóotal Yàlla. Yàlla mooy wax ak borom xar-xaram yi nga xam ne nangu nañ koo raxas ci njàpp. Waaye Yàllaay wax ak borom der yi nga xam ne der yaa nga kotomu te dara taxut koo kotomook ñagas lu dul ragal Yàlla. Yàllaay wax ak borom bët yi nga xam ne ña ngi koy tuur di jooy ay ronkañ ngir rek bëgg Yàlla sopp ko. Bu ñu demee ba lëndëm gi lëndëm, ñuy wettalikoo téeréeb Yàlla bi, di julli, di ñaan, di jooy. Yàllaay wax ak borom nopp yi nga xam ne ña ngay xerewlu, yàkkamti santaane gu baxee ko ci Yàlla bañ jëf, tereeg Yàlla gu daanu seen kaw bañ ba ko, comme ni xerewloog ab baykat bu jël jiwu gerte mi yépp sotti ko ci suuf si, weeru la mu tawut, bu déggee dënn ni mu koy xerewloo. Fa mel ni Siise Siise ba jiwoon toolam ba, muy gerteem ga yépp ci suuf, ndeysaanam lu mat weer tawut, mu toog a toog ba digg bëccëg mu téye wantaay ga di hupp rek, ne xanaa yéen yëgu leen tàngoor yu may yëg? Ñu ne ko nim seddee nii ak ngelaw lu neex li di hupp nga naan tàngoor. Fekk booba moom aw tàngoor war a xëcc niir ba Yàlla ji taw rek lay xalaat, moom lay teewlu, moom lay xerawlu. Ñu ne ko ñun de dañoo seddee. Yàllaay wax ak nag boroom loxo yi nga xam ne lu leen Yàlla jox ñu joxe ko ngir ak tabe. Waaye Yàllaay wax ak ñi nga xam ne seen làmmiñ fu mu nekk ma ngay tooy ci tudd laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Xoote bi la yépp nag Yàlla xoo leen ko bëgg ñu jëriñu, comme ni ab taw fu mën a sotti ndox rek dana nekk njëriñ ñaal suusa. Fekk na xoote gi mi ngi ci namm rek ñu jëriñu, njëriñ ak ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin.
Ndax boo seetee xoote bi nag dafa am xoote yu ko jiitu woon, te yi ko jiitu yëpp dañoo bokk kolehu. Boo ko seetee xamoon na xoote bu ko jiitu boo xam ne suñu borom mi ngi ci doon santaane ñi dundalee xalal. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu anfiqu min tayyibaati maa razaqnaakum, dee leen joxe lu lew, moom laa santaane ci ngeen ma mën a jaamoo. Mu waxaat ne yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa, bu leen yàq li ngeen joxe. Mu waxaat tamit yi muy tere, yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa taakulu riba, yépp mi ngi jublu ci xalal. Waaye yaa ayyuhaa llaziina aamanu izaa tadaayantum bi daynin tamit mu jublu ci wàllu jëflante yi. Fekk yonentu dafa fekkoon Madinatul Munawwara ñi daan li jëflante lu ñu tuddee salamle. Salamle mooy jox nit ki xaalis mu war la andil marchandise ci ab diir boo xam ne ci ngeen ko bokk faslante, te mu nekk lu war a gaaw balaa marché yaa soppeeku. Booba danga daan gis koo xam ne dafa joxe 100 000 bëgg ku ko indil tàndarma, mbaa mu joxe 100 000 bëgg ko ku ko defal ceeb, wala mu defal ko ko mboq, mbaa mu defal ko ko dugub. Yooya lañ daan tuddee salamle. Yooyu moom lañ daan def. Su ko defee nag dafa ci daan bëri ñoo xam ne dañ daan joxe xaalis di xaar ñu indil leen dugub, mbaa ñu indil leen ceeb, mbaa ñu indil leen tàndarma. Ña ko joxe woon weddi ko ne joxooñu dara, coow nekk ci ñoom. Waaye booba tamit daanañ jëflanteeg leble, leble goo xam ne dafa daan diire ay xat. Ba mu ñëw Madina dafay fekk meññant yi tabaarakallaahu lu mat koo xam ne dafay leb meññantam 3 xat ci kanam. Mu nekk nag ne ko boo demee ma jox la alal ji, sa tool bi lu meññ ci at mi nga jox ma ko, ak bi ci tegu ak ba ci tegu xat. Te xam nga loolu kenn mënu koo xam. Xam nga loolu baaxut. Xadimal madina moom nabi sabata anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam xadimal madinata wa hum yastalifuuna wa hum maanaam moom yonantu bi yastalifuuna fi simaari sanatayni wa salaasa. Fa qaala man aslafa fi tamrin fal yuslif fi kaylin maalumin wa wasnin maalumin ila ajalin maalum. Waaye képp kuy lebleeti mbaa ngay leb ci tàndarma, lebal ci natt guñ xam, lebal ci màndaxe guñ xam, lebal ci diir buñ xam. Mu daan fekk jaahiliya yi daan jaayee yàppu gëléem gu taxaw nii, ñi koy jaayee yàppu gëléem goo xam ne dañ koo ëmb. Mën naa laa jox sama gëléem ji, su ko defee doom ji sa gëléem yi ëmb, boobaa nga jox ma ko. Yonent bi tere ko. Su ko defee kon nag jëflante yu ñaaw yi la fi fekkoon, mu commencé nag di tere par benn ci la natt gi ci leble ji tamit mu fekk ko dina natt le par benn. Mu wane na nag aaya ji ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, mu yaay wàllis na amanu, waaye isaa tadaayantum, su ngeen nammee jëflante ci bor, su ngeen nammee leblante bi day nin ci bor, ilaa ajalin mu jëm diir musamman ba de buñ tudd, mooy diir buñ xam, faktubuhu. Su ngeen nammee jëflante ci bor mu jëm ab diir, la diis ci weer wi, 15 fan ci weer wi, weer wu dee, faktubuhu, bind leen ko. Ku koy bind mu ne wal yaktub baynakum kaatibun bil adli, bindkat bu maandu na ko bind te jël mbind ma teg ko ci maandu. Wala yaba kaatibun an yaktuba kama allamahu llah, kay bind tamit bu mu bañ a bind li nga xam ne moom la ko suñ borom bi xamal. Fal yaktub na bind, wal yumli allazi alayhi alxaq, ki yore xaq ja moom di fite, mooy naa bind yow ngay fite. Su boobaa xam nga man su ma yokkee doo nangoo wax, nga ne déedéet bul bind loola. Su ma wàññee soo waxee tamit nga wàññi, du ma nangoo bind. Kon yow mi war a fay del wax, man mi ñu war a fay May bind. Man mi la lebal naay bind, yow mi ma leb ngay tudd, may bind. Buñ paree nga xool lañ bind, ma xool ko, ñu tolloo net, nga signé, ma signé, nga amee kayit, ma yore kayit. Moo tax mu ne wala yabxas minhu shay'an, moom mooma nag bu mu ca wàññi dara. Fa in kaana li alayhi xaq, su fekkee ki nga xam ne moo war a fay xaq ji dafa nekk sa fihan di ko dese yembul, aw daifan mbaa muy ko lompañ, aw laa yastatii'u an yumilla, wala moom sax mënul fite ndax muuma la, wala amee na gàllankoor wax, huwa moom fal yumlil waliyahu, na ko kilifaam gi wuutu ca fite ga, te mu teg ko bil adli ci maandu. Bu leen ca xem waaye wastashhidu shahidayni min rijaalikum, wut leen ñaari seede yoo xam ne góor la ñuy doon comme yéen, ñëw seede ko. Moo tax yow nga wax ma bind doyut, dañuy wut ñaari seede yu seede yooya. Ñu ne ko bu ñu xamul ñaari góor, mu ne fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'ataani, comme ci àlal la daal, wut leen génn góor ak ñaari jigéen, mi man tardawna mina shuhada, ñoo xam ne gërëm ngeen seeni seede ndax maandu nañ. Lu tax yow Yàlla au lieu que ñaari jigéen, mu ne déedéet, jigéen fa gaaw a fàtte, damaa bëgg an tadilla ihdaahuma fa tuzakkira ihdaahuma al uxra, damaa bëgg kenn ka bu fàttee kenn ka fàttali ko. Góor a ko dàq takk. Waaye mu ne wala yaba suhadaawu, seede yi buñ bañ, isa ma doxoo buñ leen wooxee ne ñëw leen ngeen see joxe la ngeen seede woon, buñ bañ. Buñ leen ne ñëw leen ngeen seede, buñ bañ, ndax loolu xàq la ci jullit bu ne war ko defal moromam. Wala tas amoo, bu leen yokkat an taktuba wala si ngeen di bind bor ba, saxiiran aw kabiran, lu mu tuuti tuuti ak lu mu bëri bëri bind leen, ilaa jëlee mu jëm ca diir ba. Lu tax Yàlla mu ne zaalikum aqsatu indallahi, moo gën a maandu fa Yàlla, wa aqwamu li shahada, moo gën a jub, gën a mën a dimbale tamit ak seede. Yow bu fekkee yaa ngi seede luñ bindoon kay moo gën a yomb, wa adnaa allaa tartaabu, moo gën a tamit jege ci ngeen ñàkk sikk. Seede luñ bindoon kay fa yomb, xamul sikk. Bu sikk naree xam rek mbind ma ñëw waral ñu. Mu ne lu dul nag ak njaay goo xam ne da ngeen ko wëndaale, jaay nga ma jënd, nga fay nga jox ma sama mat ni ko jërul seede, jërul bind, ndax nekk gi marchandise bi nekk ci sama loxo ak xaalis bi nekk ci sa poos mooy tekki ne jëflante ji tegu na ci luñ tegu. Moo tax mu ne illa an takuna tijaaratan xaadiratan tudirunaha baynakum, kon fa laysa alaykum junaahun an alla taktubuha, jërul ko. Waaye nag wa ashhidu iza tabaaya'tum, su ngeen di jaaylante man ngeen koo seede, bu ngeen ko bind tamit seede leen ko. Diw laa jaay sama kër gi, su ko defee tamit maa ngi ko jaayee 30 million, ngeen juboo ca. Yàlla ne wala yu daara kaatibun wala shahidun, kay bind bu mu lor bay yokk mbaa muy lor bay wàññi, kay seede tamit bu mu lor. Waay waay wa in tafalu fa innahu fusuqun bikum, waay waay yéen ñi seede mbaa ngeen di bind, su ngeen yokkee mbaa ngeen wàññi, loolu gën a topp la gu bon, te loolu baaxut. Wattaqullaa, ragal leen Yàlla, bu ngeen ko ragal rek wa yuallimukumullah, fu ngeen ragal Yàlla, Yàlla jox leen xam-xam. Yàlla moomu di joxe xam-xam nag lu lay waral Yàlla mi daane ay moo lay daane, wallahu bi kulli shay'in alim. Wallahi kiy joxe xam-xam, dëxal leen xam-xam ci ragal Yàlla, ko xamaa kon la. Yàlla ne bu ngeen nekkee ci tukki nag, même bu ngeen ci nekkut, xamu leen bindkat, man ngeen a wut ak tayle. Loolu moo doon cosaanal tayle. Maa ngi lay lebal foo xam ne xamuñ ku ko bind, xutal lu tolloog xaymaay li ma lay lebal ci marchandise nga baxi ko fa. Moo tax ma ne wa in kuntum ala safarin walam tajidu kaatiban, kon nag farihanun maqbudatun. Kon nag nañu wut ak tayle. Tayle googa mooy tekki ne am na lu ma la jox, boo liggéey boo koy xob bi indi li ma la joxoon, soo ko mënta fay ma jaay ko jox lu tolloog la ma joxoon, la ca des ma delloo la ko. Jël la ma la lebaloon, la ca des ma delloo la ko. Bu ko manqué ma topp la la ca des, bu fekkee dafa caa xem képp nga dem ma dem. Mu ne fa in amina ba'dukum ba'dan fal yu addi lazi tumina amaanatahu. Buñ la hóoloo nag ba lebal la, taxutuñu tayle, waay waay goreel, fexeel ba nga joxe lañ la hóoloo. Wal yattaqillaha rabbahu, na ragal Yàlla mi boromam. Waaye tamit yéen seedekat yi bu leen nëbbu seede, wala taktumu shahada, ak seede kenn du ko nëbbu. Wa man yaktubha fa innahu aasimun qalbuhu, ku ko def rek sa xol bi xam na bàkkaar, waaye na mu ca xol ba jëmu ja lépp la, waaye xol dafa gën a moo koy teewlu, moo tax mu tudd ko. Wallahu bima ta'maluna alim. Kon loolu mooy firi mi ci sëmb mbëmbëstal. Kon jëflante yi seede am na ci solo, jëflante yi bind ko am na ca solo. Aaya ji moo gën a gudd ci alquran di traité bor. Ibnu Abbas ne dafa wàccoon ci wàllu salamle, moo ko taxoon a wàcc xaasatan ndax ahlul madina dañ daan salamle.
Daan jëfandikoo nag, waaye aaya ji dugalal na mbooleem xeeti jëflante yi, dugal na contrat yi, dugal na yéen ñay leb ca banque baak ya ñuy lebal, dugal na jàpp surga, dugal na maanaam sa emploi bi nga xam ne yaa ngi ko fas yéene embauché ko, dugal na journalier, dugal na takk soxna, dugal na fase, dugal na lépp luy xeeti jëflante rek. Ay doomu aadama di ko séq rek, bëgg na seede, bëgg na tamit maanaam ñu bind ko. Ndax doomu aadama Yàlla lim tudd nit la tudd, te boo jëlee naas mi ngi bàyyi ko ci nasiya ji firi fàtte rek, insaan mi ngi bàyyi ko ci nasiya. Comme ngaa gaaw a fàtte nag, dangaa war a wut ku lay seede di la fàttali, dangaa war a sukkandiku tamit ci mbind. Ndax lii ba aaya ji wàccee, yonent bi ne aaya ji de ki njëkk a weddi lu maye woon mooy seen maam Aadama. Aadama ba ko Yàlla bindee dafa raay ca gannaawam nga la ca war a génn ci njaboot yëpp génn ca. Njabootam gi yëpp taxaw ci kanamam, mu gis genn góor gu rafet, mu laaj ne kii kan la? Ñu ne ko sa doom la Daawuda. Mu laaj ne dundam moom ci kaw suuf ñaata at la? Ñu ne ko ku gàtt fan lay doon, 60 ans rek lay dund, muy 60 at. Aadama xam yërmande ci sëtam bile ne yow Yàlla zid fi umrihi, yokkal ko ci fanam wi, waay guddalal fanam, yokk ko, yokkal ko. Qaala sama borom ne ko laa illa an aziduhu min umrika, xanaa ma dollil ko loo xam ne ci sa fan wi laa ko jëlee, danaa ko dolli ci sa fan wi de. Mu ne ko sama fan wi ñaata la? Mu ne ko 1000 at nga nar a dund. Mu ne kon jël ci 40 rek. Doomu aadama xir, 1000 at lem koy am xeb 40 fan la ci mën a may sëtam bi de. Mu ne ko daal mën naa koo may 40 at, bu ci dolli dara de, 40 rek. Fasaadahu arbaina aman, Yàlla jël ci 1000 ati aadama yile 40 at may ko sëtam bile di Daawuda, moom mu xam 100 at, maamam aadama xam 1000 at. Xamoo lu dul junne dërëm, junne dërëm nga xam ko, sa sët bi xamul lu dul 60 dërëm, nga ne 40 dërëm dong laa ko ci mën a may. Aadama nag di dund di dund ba Yàlla dogal 1000 at yu manqué 40. Ah, malakal mawti fëgg buntam ba ne ko yow laa jël si. Mu ne ko déedéet, teel na di, dese naa 40 at di, maa ngi koy calculer di. Mu ne ah borom bi, sa waa ji neen dese na 40 at di. Mu ne ko déedéet, wax ko ne ko 40 at yooyu moo ko mayoon sëtam ba. Fekk dafa ñëw, mu ne ko innahu baqiya min umri arbauna aman, fa qiila lahu innaka qad wahabtaha li ibnika Daawuda. Ñu ne ko yaa mayoon sa 40 at yi de Daawuda de, tey nga fanaan di bàmmeel de. Mu weddi ko ne maa faaltu, mayuma ko woon dara, delloo leen ma sama 40 yi. Fa abrasa allahu alayhi alkitaaba, fekk Yàlla bindoon na ko, da ko bindulu woon ci benn téere, jàllar bi ko tamit seede la ko malaaka yi, malaaka yi taxaw seede ko, mu génnee mbind ma. Aadama amatul pexe, keroog la fanaan ci biir bàmmeel. Moo tax kon aaya ji ne yaa ayyuhal laziina aamanu izaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman, ku ko defut la daloon sa maam Aadama dal la, mooy nga miim weddi, waaye bu mbind ma xasee taxaw, seede ya taxaw rek, lépp lépp yàqu. Kon li dal Aadama bu mu ñu dal. Te gis nga Yàlla jëflante bu rafet da koo bëgg. Dafay yonentu baa ngi ñuy jàngal société, sifaatul mujtama al islami, nit ñi war a bëggante, war a soppante ba mel ni jenn jëmm, xamul pet lu cay métti jëmm ja yépp participé. Noonu tamit la Yàlla bëggee jullit ñi yëgilante ko ci seen bopp. Moo tax mu ne masalul muminina fi tawaadudihim wa taraaxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi ida staka minhu udwun tadaa lahu saairul jasadi bi sahri wal uma, aw kama qaal. Hadis la bopp muttafaqun alayhi la, Buxaari yoog Muslim yépp a ko indi. Kon nag mu ne jullit ñi dañ war a bëggante, war koo yërëmante, ñëwente xante ko. Dafa war a mel ni jënn jëmm rek. Xam nga ne kenn ku nekk ci ñun bu sa tànk bi méttee doo dem jàkka ja, Loxo ngay dimbalee, nopp ya bët ya gisatuñ, bu bët di métti tamit tànk ne dematuma. Noonu la Yàlla bëgg tamit jëmm ji lépp ñi maanaam nim participé ci benn cër, naka noonu tamit jëmm ji lu cay métti ci sa morom tamit nga yëgee ko noona. Bu loolu xamul rek bëggante ga wérut, bu loolu xamul rek cofeel ga wérut. Kon nag lislaama ngoog ak njàngaleem mu rafet ma. Kon jullit lii nag boo ko yëgee da nga yëg ne boo xasee nekk jullit rek yow milliardaire nga, ñàkkoo. Lu tax ñàkkoo? Ku xam ku la dimbale ñàkkatoo, te mbooleem jullit ñi ñooy sa mbokk. Lu dal ci sa kaw ci naqar ñépp la war a sotle. Bu la ñàkk ganesee ñépp sotle la, bu la feebar ganesee ñépp sotle la. Loolu nag moo tax fal muslimu laysa faqiran wa hunaka ixwatun lahu ida xtaaja saaduhu. Kon nag ku xam ko la dimbale ñàkkatoo. Xam nga ne fekkoon ne société bi dañuy dund hadis bii, kon doo gis benn jullit buy taxawaalu, doo gis benn jullit buy sonn. Waaye balaa sa xol a gën a sedd sa mbokkam jullit nekk ci jafe-jafe, yaa ngay gëstu sax ndax nekkul ci jafe-jafeem déet ba nga mën koo bégee. Foofa yow dangaa jënd carte membre l'islam rek, waaye adhéré huloo, wallahi abonné huloo de. Nañ ciy bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa bëggoon dimbalante. Abu Saïd al-Xudri yooyu wax bam daan wax ne baynama nahnu fi safarin ma'a annabi is jaa rajulun ala rahilatin lahu fa ja'ala yusrifu basarahu yaminan wa shimalan fa qala rasul man kaana ma'ahu fadlu dhahrin falyu'id bihi ala man la zahra la. Yonent bi ne waay waay ku dese gannaaw gu ab jaamab Yàlla sa mbokkam jullit mën a war, waay waay dimbale ko nga waral ko. Ba hadis bay jeex, képp ku dese yóbbal dimbale ko nga yóbbal ko. Waay waay loolu na daan jullit ma jullit ñi daan def. Ku ci xam jafe-jafe, problème mu dépense, problème mu tool, problème mu place foo liggéeyee, problème mu feebar, jullit ñépp jug sotle la ba nga xam ne dootoo yëgati ak ñàkk ci sa kanam. Dem na bay ñaaxee ne gëmul Yàlla ki lekk ba regg mbokkam jullitam yaa ngi xiif. Kon loolu baaxut. Abi Hurayra mu ne benn góor ñëw na ci yonent bi ne ko man dama sonn. Yonent bi yónnee kenn ci ay soxnaam. Bu ko defee yonent bi fekk waa ji dafa taxaw ci kanam ne ko jaa rajulun ila nabi fa qaala inni majhudun, inni majhudun mooy asaabanil juhdu. Fa arsala ila ba'di nisaa yi, yoon yonent bi yónnee kenn ci ay soxnaam, mooy soxnaay waaja. Ba ko defee nag waaja ne ba mu ñëwee fa qaalat soxna si ne ko wallazi ba'asaka bil haqqi maa indi ila maawun, ndox rek a fi ne. Summa arsala ila uxra fa qaalat misla zalika hatta qulna kulluhunna misla zalika laa wallazi ba'asaka bil haqqi maa indi ila maawun. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam man yudif hadhihi laylata hadhihi layla wala man yudif hadha al-laylata. Fa qaala rajulun min ansaar ana ya rasulallahi fantalaqa bihi ila rahlihi fa qaala li imraatihi akrami dayfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga waa ji bi mu tawatee ak ñàkk ci yonantu, yonantoo yónnee ci ay soxnaay boppam. Kum yónnee rek ko ne ko dara fi desut xanaa ndox. Ba soxna yépp daj, yonantu bi jaaxle ne waaye ana kan mooy teral gan jile? Man yudif haada al laylata, kan moo may teralal kii ci guddi gi yépp? Benn góor ci lansaar ne ko man, ne ko jugal ñi dem. Mu jël gan ak yonantu bi dem ci soxnaam ne ko teralal ma gan ak sayduna Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee nag am na riwaaye bu ne dafa wax limraatihi hal indaki shay'un, ndax xam na loo xamee. Soxna si ne ko ah illaa quuta sibyaan yi, xanaa dund ak sama njaboot ji rek a fi def. Ah te ñoom buñ ko joxee mu lekk du duñ xam luñ lekk de. Su ko defee tamit loolu la ko soxna sa wax.
Illa quuta sibyaani. Qaala fa alayhinna bi shay'in wa ida araadu al-ishaa fa nawimihim wa ida daqala dayfuna fa atfi siraaja. Fekk moom dafay wax ne ko daal kon baax na, dama indi lépp rek la fa nekk. Mu indi, bu waxtu reer wi jotee mu ne ko demal nga nelawloo xale ya, bu gan gi dikkee nga fay làmp bi ñu bokk lekk. Moo mais ni ñu ngi lekk rek, gan gi foo ne ñu ngi lekk, ñu bàyyi ko muy lekk rek. Billaahi saxaaba yonent bi baax. Buñ toogee rek fay làmp bi, ñuy waxtaan rek, fekk gan gaa ngay lekk rek, moom tamit foo ne ñeneen ñaa ngay lekk rek, fekk lekkuñu dara. Yeneen xale yi ñu jëlee leen ñu dem nelaw yi. Xoole loolu la ñu nekkee, loolu la ñu nekkee. Tabaarakallaahu, kenn xamul la mbaax ak saxaaba yonent bi rek. Su ko defee nag falamma asbaha gada ala nabi fa qaala laqad ajiba allahu min saniikuma bi dayfikuma allaylata. Bañ ba bër setee nag rek ndeysaanam, waaje xëy ànd ak gan nga ñëwal yonantu bi. Yonantu bi ne ko haay waay yow waa ji de, seen jëf ji Yàlla xéem na ko lool, yaag sa soxna si ni ngeen jëf, ni ngeen jëflantee gan gi, Yàlla xéem na ko ci rafetaay bi. Te mooy yéen ngeen fay làmp ba mel ni kuy lekk ndoor ak moom, bàyyi ko mu lekk, ndax li fi des li fi nekk xaju leen ci yéen ñëpp. Ngeen jël xale ya nelaw loo ko indi loola, dëgg-dëgg seen jëf ji moo rafet. Lii moom la daan saxaaba yonent bi daan dund ak seen mbokk yi. Lu ca waay ñàkk-ñàkk keroog nga jàpp ne tey laa gën a xoomal, ndax ku xam ku xam ñàkkoo dara. Ki ñàkk dëgg mooy yoroo yoroo ku yor, waaye boo yorut te nga yor ku yor ñàkkatoo dara. Moo tax ñoom dañ daan njëkkalante di kursu ci tàbbal mbégte ci xolab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafay wax ne man adxala ala ahli baytin min al muslimina sururan lam yarda allahu lahu sawaban duna al janna. Mu ne képp ku tàbbal mbégte ci xolab jullit, Yàlla du gërëm payoor ci yow lu dul mu dugal la aljanna rek. Noonu tamit mu daan ñi daan def tàbbal mbégte ci xolu jullit ñi, lu ñu xam séddoo ko seen moromi jullit ñi. Lañ daan defee tamit ku nekk ci njàqare ñi fexe ba yërale la njàqare ya. Ku xam ne da ngaa nar sa sutura dafa naw a xaweeku, ñu suturaal la. Moo tax yonent bi daan ñaaxe ne man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa laahu anhu kurabahu min kurabi yawmil qiyamati wa man yassara ala mu'sirin yassara laahu alayhi fi dunya wal axira wallahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axihi. Buxaari yu Muslim kon Abu Daawuda Tirmisi yu ñoo génn ñoo solo xadis boobu. Kon nag ci ngay gisee lii lépp ma defalal lay taay, ci ngay yëgee bor lebale ni mu xamee doole. Moo tax dërëm bi nga leble ki ko xaajoo moo ëpp doole dërëm bi nga saraxe, moo ëpp doole dërëm bi nga maye. Ñu ne waaw, leble naka la mën a xëppee doole saraxe, wala naka la mën a xëppee doole maye? Ñu ne booy saraxe yaa ngi saraxe rek, booy maye yaa ngi maye, mais mën naa xam ka nga may la nga ko may sax amu ci soxla, mën naa xam ki nga sarax la nga ko sarax sax amu ci soxla. Waaye nit moom du leb lu dul soxlaam. Koo gis muy leb rek lam leb xam na ki soxla. Moo tax yonent bi ne keroog guddi giñ ma rañaanee damaa gis ñi bind ci buntu aljana dërëmab sarax 10 la ko yàllay fayee, waaye dërëmab leb Yàlla nga koy fayee 800. Man a Jibril, dërëmab leb naka la mën a xëpp doole dërëmab sarax? Mu ne waaw waaw. Jibril ne ko kaay ma wax la ko. Mu ne ko nag kuy laaj yaa ngay laaj rek, kuy saraxu mbaa ngay ñaan yaa ngay ñaan rek. Mën naa xam da nga dajeeg ñi jox la loo xamul soxla. Léeg-léeg gaa yi sarax la bay wu làpp, wala ñu sarax la ay yëre yu ràpp, wala ñu sarax la ndesit. Waaye nag kay leb moom la muy leb du leb lu dul xaajoom. Moo tax loolu ëppale ko. Moo tax yonentooy wax ne raaytu laylata usriya bi ala baabil jannati maktuban as-sadaqatu bi ashri amsaliha wal qardu bi 800 ashra wal qardu bi 8 ashra, 18 la.
Fa qultu yaa Jibril maa baalul qardi afdalu min as-sadaqati? Lu tax loolu? Mu ne ko inna saa'ila yasalu wa laysa indahu wal mustaqridu laa yastaqridu illa min xaajatin. Xadis la bopp Ibnu Maaja, Anas moo ko solo. Kon dërëmab saraxe 10 dërëm, dërëmab leble Yàlla dana ko fayee 18 dërëm. Kon moo ëpp doole. Kon nag dee leen saraxe waaye dee leen leble. Ku la lebati lebal ko, waaye ci condition kañ lay fay, ngeen bind ko, signé ko, wutal ko seede. Waaye léegi nit ñu bari dañoo ñeme Yàlla, koo ci lebal mu def ko moomeel ak boppam. Kon loolu lépp nañ koy bàyyi xel. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, am na solo. Ku Yàlla dogal sa loxo jot sa gannaaw, na ngay yaatal ci sa njaboot, na ngay yaatal ci ñi xaajowoo ñi. At tawsiatu alal muxtaajin siyaanatun lin ni'ma, ndax loolu dafay ñoŋel sax xéewal gi la Yàlla jox. Xéewal bu la ko Yàlla joxee nga bëgg mu sax, dee ca dimbale néew ju doole ya. Yonentooy wax de, xamul benn jaam bu Yàlla jox xéewal mu lëwal ko, su ko defee di dimbale xaajooy nit ñi, lu dul ba Yàlla dana ko yokkal ëllëg muy gën di jëm kanam. Ku jéggal koo xam ne da nga koo lebaloon xamut lu mu la fayee, nga jéggal ko te Yàlla tax, mën na laa yóbbu bu yowmal xiyaamee Yàlla jéggal la say rëcc rëcc. Kon nag borangoog ak doole ji ma xam doole, moo tax alquran wax na ko sax. Yonentu nee na nga xam nag mën a fay téye xaq ja tooñaange la, mutlul ghani zulmun. Waaw waaw, guddal ak koo xamee ne nii dafa xoomal mën a fay tooñaange la de. Wa ida atbaa ahadukum ala mali'in fal yutbi'u, fal yutbi'. Mu ne képp koo xamee ne nii dafa nekk koo xamee dafa ñàkk, yaa ngi xoomalal koo xamee ne nii, yaa ngi topp koo xamee ne nii ko xoomal la, topp ko mu fay la, ndax xam na lu mu fayee. Waaye nag téye googu mu téye xaq ja waroon laa fay, tooñ bu rëy rëy la. Moom la yonent bi wax de, mutlul ghaniyi zulmun wa ida atbaa ahadukum ala mali'in fal yutbi'u, fal yutbi'. Waaye mu ne tamit boo toppee ku ñàkk nag nga jégal ko moo gën. Wa in kaana zu usratin ci alquran fa nasiratun ila maysaratin wa an tasaddaqu xayrun lakum in kuntum taalamuuna, loolu la alquran wax. Kon nag alquran a ngoog, nañ ciy bàyyi xel. Tabaarakallaahu, di jëflante jëflante yu rafet, ndax xàq yi Yàlla du ko neenal yowmal qiyaam. Yonent bi nee na gàtt bi nga xam ne dafa amoon béjjën ba loola jay ko mu mbëkk baat gàtt ba xamul béjjën, wallaahi Yàlla dana ko xañ béjjënam ya. Su ko defee tamit ka nga xam ne moo amutoon béjjën mu jox ko béjjën mu fayu comme na mu ko mbëkkee woon. Yàlla dool ne def suuf ba xéeféer ñaan laa yaa laytanii kuntu turaaban. Kon nag nañuy bàyyi xel tabaarakallaahu ci lépp loo xam ne nii war na ca loola, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax kon wala fi nafsi bi yadihi law anna rajulan qatala wala qutila fi sabilillahi suma aafa suma qutila fi sabilillahi maa daqala aljannata xatta yaqdiya daynahu. Yonent bi nee na maa ngi gën ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne. Nit a ngi nii koo xam ne nii dafa doon xeex ci yoonu Yàlla bañ rey ko, dekkilaat ko mu xeex bañ reyaat ko, balaa dugg aljana foog mu fay borom ya. Moo tax kon bor du caaxaan, kenn du ko sàgganee. Kenn kenn ko nay bàyyi xel ci bor yi, bala ngaa jéggi sirat fay say bor de. Moo tax ñi bëgg nit ki bu dee balañ koo suul ñi seet kan moo gàddu bàkkaar ya bu baax a baax a baax a baax a baax. Balaa nit ki nga gàddu bàkkaar ya, su ko defee léegi ñu door koo mën a jullee. Noonu daan yonent bi def, boo xamul ko gàddu mën a jullee leen seenam néew, nga xam ne ci xas dee daal maanaam toggatuñ ko dara. Ah, am nañu ko gàddu ba pare, waaye tamit bu ko gàddu ki digg mbooloo ma di sóob de. Nit ñi dem nga ne dama doon sóob mbooloo mee tax rek, déedéet, su boobaa moom wàcc na, waaye yow yaa gàddu xàq yooyu yëpp, te loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ku mosaan a ñëw, ida xadarat janaasatun sa'ala an saahibiha hal alayhi daynun am laa, fa in lam yakun alayhi daynun salla alayhi, wa in kaana alayhi daynun qaala sallu ala saahibikum. Li la yonent bi daan doxalee. Jaabiray wax, genn góor dafa dee, Jaabira wax, ñi sang ko sang ko defal ko gët.
Andi ko yonent bi pour mu jullee ko. Ne ko dañoo bëgg nga jullee ko. Yonent bi jéegohu ñaari jéego ba pare laaj, wala mu jéegohu benn jéego taxaw ne a alayhi daynun, ndax xam na bor? Ñu ne ko ah kay, xamee na ñaari dinaar, dinaaraani la yore. Boo ko doon évaluer ci suñ jamono ji mooy 200 000 yu manqué tuuti. Yonent bi wane gannaaw wëlbatiku. Su ko defee nag Abu Qataadata ne ko gàddu naa bor yi, ñaari dinaar yi. Ci la ko nag yonent bi door a nangoo jullee. Ci la wax ne qad awfa llaahu xaqal gharimi wa bari'a minha al mayit. Kon nag matal nga xaqi ki nga xam ne moo xamoon bor, moom néew bi dañ na ca, dara waratu ko. Kon nag nañ ci baxi xel. Fa salla alayhi, yonent bi door ko jullee. Suma ba'da zalika, suma qaala ba'da zalika bi yawmayni maa faala dinaaraani, maa nan la ñaari dinaar yi def? Qultu innama maata am si. Qaala fa aada ilayhi min alqaddi fa qaala qad qadaytuhuma. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al aan baridat jildatuhu. Fekk na gis nga ba ko waa ji garanta sax taxut mu baxi ko noona. Yonentu bi dem ba ko Abu Qataadata garanta, yonentu bi ne kon nag matal na xàqi ki xamee woon bor, ki xamee woon bor bi néew bi dañ na. Ñu ne waaw waaw waaw. Yonentu bi jullee ko. Gannaaw si gi ñaari fan la laaj, ñu ne ko ki ko garanti woon de démb la génn àdduna. Mu dellu ca moom, ñi laaj, mu ne fay nañ ko nag, fay nañ ko. Mu ne kon nag wax dëgg yàlla deram ba sedd na, kon dana am jàmm. Kon nañuy bàyyi xel ci bor yi bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax. Sawbaana wax ne yonentoo wax ne man faaraqa ruuxuhu jasadahu, man faaraqa ruuxuhu jasadahu wa huwa bari'un min salaasin daxala aljanna, alxuluul wa daynu wal kibru. Yonentu bi nee na képp koo xam ne sa ruuxu gi dafa teqaliku sa jëmm ji, man faaraqa ruuxuhu jasadahu, dana dañ mu dugg te fekk dañ na ci ñett yi ma bëgg a wax. Fekk ñett yi bañ ko vérifié xamu ci benn, aljana la jëm. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne mooy sàcc. Sàcc ci màng lañuy tuddee xuluul. Moom la alquran di wax ne wa man yaxlul yaati bi ma xalla yawmal qiyaamati. Mu ne ku dee ñu vérifié la xamee woo bor, aljana nga jëm. Ku dee ñu vérifié sa xol bi rëy nekku ci, aljana nga jëm. Waaye yore bor rëy dagale xalal yi sàcc yu dul jeex, lu seede ya bari bari safara nga jëm. Loolu yonent bi wax. Moo tax mu ne man axasa amwaala naasi yuridu adaa addallahu anhu, wa man axasa amwaala naasi yuridu itlaafaha atlafahu llaahu. Képp ku jël xalalu nit ñi danga leb waaye yaa ngi xamee yéeney fay, yàlla moo lay dimbale ba nga fay. Lu bor ba rëy rëy comme yaa ngi xamee yéeney fay rek da nga fay. Waaye mu ne képp koo xamee ne nii dangaa leb xalali jàmbur yi fas yéene tëdd ca, yàlla sànq xalal ja, dana tasaaroo te doo ci jëriñu dara. Kon tamit jar na baxi xel. Tabaarakallaahu, dafay dugg ci ñett yam daan wax nekk man tazawaja imraatan ala sadaqin wa huwa yanwi an laa yuaddiyahu ilayha fa huwa saanin, wa man adaana daynan wa huwa yanwi an laa yuaddiyahu ila saahibihi ahbasahu qaala fa huwa saariqun. Yonent bi nee na ku takk soxna xam loo joxe ca can nga am la ca des, amoo yéene joxe la ca des di sëy ak soxna sa njaalokat nga. Képp koo xam ne ngaa leb xamoo yéene fay ki nga leb, yonent bi nee na sàcc nga. Kon yooyu yëpp jar naa daw. Loolu leb na nga xamee yéene fay nit ñi seeni xalal, lu xama xam solo la. Kon nag aayatu day ne ngoog muy bor, nekk aaya boo xam ne bu xama xam solo la, bu tënk ay njëriñ yu bëree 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 bëri la. Su ko defee nañ ciy baxi xel. Bu ngeen lebatee fay leen nit ñi seen xaq yi. Su ko defee mooy tax ngeen mën a soyewu bu ëllëgee fii ci àdduna tamit, ëllëg tamit ci àllaaxira.
Daanaka jàngale moom yonentu ba ci jàngale benn góor. Sakara rajulan min bani Israil saala baada bani Israil an yuslifahu alfa dinaarin fa qaala itini bi shuhada. Mu ne genn góor ci banu Israil dafa demoon di leb 1000 dinaar ci benn mbokkam ci waa banu Israil. Mbokk ma ne ko d'accord, andil ma ay seede yu ko mën a seede rek. Waaja nag ne ko kafa billaahi shahidan, Yàlla doy na seede. Mu ne ko kon andil ma ku la mën a garante boo ma fayut. Jàngkat la te jàngkat bu kàccoor la. Mu ne ko kafa billaahi kafilan, Yàlla doy na ci garante. Mu ne ko waaw, kon nag wax nga dëgg. Mu jël 1000 dinaar ya jox ko ko, mu jëm ab diir. Waaja dugg ca géej ga, dafa tukki. Ba mu demee, xam naa nekkoon mool, demoon ca géej ga rek. Fa qadaa xaajatahu summa altamasa markaban yarkabuhu wa yaqdimu alayhi lil ajal allati ajalahu falam yajid markaban fa axasa xasabatan fa naqaraha fa adxala fihi alfa dinaarin. Ndaw ko maandu. Léegi nag waaja dem dugg ca géej ga di liggéey ba heure ba jot, mu xam lu mu war a mën a fayee bëgg a ñëw, amul gaal gu ko war a mën a indi. Mu jël benn bant xar ko, jël xaalis ba takk ko ca ba nga xam ne xaalis bi du ko mën a yàq, du ko mën a yàq. Bind ca ne yóbbul leen ma ko, mu dem ca boromam. Mu jël ko sànni ko ci géej gi rek, génn ca ne ko yow Yàlla, Yàlla nga ma dimbale lii ba mu dem ca kama ko lebaloon, ndax daal yow yaa doo yaa ma garanti woon, yaa ma seede woon, léegi nag dama bëgg nga dimbale ma lii dem ci boromam. Ne allahumma innaka ta'lamu anni tasallaftu fulanan alfa dinaarin fa sa'alani kafilan fa qultu kafa billahi kafilan fa radiya bika, fa sa'alani shahidan fa qultu kafa billahi shahidan fa radiya bika. Yow nag xam nga ne fii ma nekk sonn naa, yow Yàlla maa ngi lay seetloo ne waa ji dafa maa lebaloon 1000 dinaar, ne naa ko wutal garante, mu ne ko yaay sama garante, mu ne ma naa ko wutal seede, mu ne ko doy nga seede. Xam nga ne fii ma nekk mënu maa dem fay ko, te waaye li ma ko mën a faye ngi nii, mënu maa dem, te nag diir biñ ko waxoon jot na. Mu jël mbir ma takk ko ci benn xànq, benn bois, sànni ko ci géej gi. Muy dem di daw di dem di dem di dem ba ca dëkkab waaja. Fa xaraja rajulu allati kaana aslafahu yansuru laala markaban xad jaa bi maalihi. Moom nag léegi mu ba mu demee ba diir ba jot rek muy dem ca tefes ga pour di xaar waaja ne waaja de xanaa léegi tey mu war a ñëw, wala bu ñëwut que mu yóbbu affaire ba léegi tey mu ñëw rek, mu gis benn bant. Fa isal xasabatu lati fiiha al maalu fa axasaha li ahlihi. Mu jël ko def ko muy matt, bëggoon koo yóbbu pour taxan ko jox ko waa soxnaam yi ñu toggee ca. Falamma nasaraha wajada al maala wa saxiifa summa qadima allati kaana aslafahu wa ataa bi alfi dinaarin wa qaala wallahi ma ziltu jaahidan fi talabi markabin. Li maanaam léegi nag ba mu defee lu waa ji hubbi bant bi rek, dafa ko bëggoon a jox pour gaa yi taxanee ko, mu xool ko rek fekk fa xaalis ba ak leetar ba. Yàggul dara waaja ko lebaloon tamit jam lebaloon ñëwaat indi 1000 dinaar ne ko man de defe naa pexe mu nekk pour ñëw fay si la. Waa ji ne ko man jot naa ci sama xaalis bu yàgg, jotuma ca. Mu wax ko fi mu jaar, bind ko fa mu ko jaarale ci bant beeg yëpp, mu ne ko jot naa ca, jot naa ca, mi ngi nii, boo xeboo jëlaat sa xaalis bi nga bëgg maa fayaat. Kon gis nga Yàlla rek mooy Yàlla. Lii daal xisa bu xéemee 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 la. Waaye waa ji ku maandu la, ab jàngkat la nag, koo xam ne ni yaa ngi leb nit, waa ji ne la damay wuti seede, mu ne ko Yàlla doy na seede. Damay wuti ku la garante, mu ne ko Yàlla doy na garante. Mu jël ko wutal ko diir, diir ba jot fekk la ca bitim réew, mënoo ñëw, waaye xaalis bi ma nga fa, nga takk ko def ko ci ak genn ak matt, bind ca sànni ko ci géej gi. Loola dem, ku ne mënoon na koo for, mënoon naa suux, mënoon naa yàqu, ba Yàlla teg ko ca loxol ka la lebaloon. Xam nga ne loolu Yàlla dong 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 moo ko man. Kon nag tabaarakallaahu nañuy rafetal jëflante te xam yéene ju rafet. Ko xam yéene ju rafet Yàlla mottali la ko. Kon da ngay yéene li nga bëgg, la nga mënut nga baxee ko Yàlla, Yàlla dana ko matal. Moo tax Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama sàgganewut kenn ba bax bàyyi na fi sax ñaan ak ko xamee bor mënoo fay. Benn góor gu ñu tuddee Ali moo ñëw ci moom, moo koy nettali. Ali mu ne dafa amoon ku njotoo, anna mukaatiban jaahu, dafa njotoo ndeysaanam, dafa njotoo ak jaamam, xam naa war a fay, amul lum fayee. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko man de damaa njotoo, xam yéene fay te mënumaa fay. Yonantu bi ne kaay ma waxal la ay baat, boo ko saxoo léegi tey nga xam xalal joo mën a njotoo. Waaw waaw, donte da ngaa xamee woon bor bu toll ni doj yi danga ko fay. Mu ne ko lan la? Mu ne ko ne allahumma kfini bi xalaalika xan xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Yonent bi ne bam ko joxee joxal nañu ko ñun ñëpp de, képp ko xamee bor di jàng lii balaa yàgg sa bor yëpp da nga ko fay. Allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Xal yi mu ne waaja taqoo lii ba muy yàgg ak mu mën a jot lam xamee loolu nit ki. Fekk yonent ne allah uallimaka kalimatin, dégg nga, allamanihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ali wa ko wax, Ali moo wax waaja ba mu ñëwee ne ko dama bëgg njot, mu ne kaay ma wax la baat yoo xam ne yonent ma ko waxoon. Mu ne ko lan la? Walaw kaana alayka misla jabalin, da nga ko mën a fay. Léegi nag mu jox ko ko, mu ne ko neel allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Yonentu nee na ko xamee bor nga jàngal yàlla dana la mayeloo fay. Ali jox ko waaja ba mu yàgg ak mu mën a fay njotam ga. Anas ibnu Malik mu ne yonentu wax na li Muaz ibnu Jabal, allah uallimuka du'a an tad'u bihi law kaana alayka misla jabali uhudin daynan la addaahu laahu anka. Yow Muaz, doo ñëw ma jox la baat yoo xam ne boo ko waxee boo xamee loon bor bu day ni jabalil Uhud tamit da nga ko mën a fay. Waaye xam nga yéen borom bor yi déglu leen ma de, commerçant yu bari bor rek, dem siin di leb rek. Yéen ak may déglu, yéen bureaucrate yi ñu ci bëri bor rek, yéen borom entreprise yi ñu ci bëri bor rek la ñuy dundee. Kon dee leen jàng allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Yonentoo ko wax, waaye dee leen jàng lii tamit yonentoo ko waxoon Muaaz, muy allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Rahmaana dunya wal axirati wa rahimuhuma tu'tihuma man tashaa'u irhamni rahmatan tughnini biha min rahmatin min siwaaka. Mu ne lii ku ko jàng bu sa bor yi meloon ni jabalul Uhud tamit yàlla na ko fay. Kon ñaan la goo xam solo, lu ci bëri alquran la ba ci innaka ala kulli shay'in qadir, waaye rahman dunya wal axira wa rahimuhuma tu'tihuma man tashaa'u irhamni rahmatan tughnini biha min rahmatin min siwaaka, moom du alquran, xadis la yonentoo ko wax. Kon lii ko jàng bu sa bor yi bëri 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 insha allahu rabbi da nga ko fay. Boo koy jàng na mën ko jàng lim bu toll rek, ñetti yoon suba, ñetti yoon ngoon, mbaa juróom-ñaari yoon suba, mbaa juróom-ñaari yoon ngoon. Bu fekkee bor ba dafa tar ba jéggi dayo nga di ko jàng 11 yoon suba, 10 yoon ak ngoon. Loolu lépp lum rëy rëy nga xam yéenay fay, saxoo lii di ko jàng da nga fay. Waaye nag boo koy jàng guddeeg bëccëg te xamoo yéenay fay doo fay de. Da daloon Abu Umaamata ba mu xamee bor rek daw dem ca jàkka ja. Yonent bi ne ko gis naa la ci jàkka ji waxtu woo xam ne duhut waxtu wu ma la fi daan gis di. Mu ne ko ay bor dañoo ma dàqe. Mu jàngal ko ay baat ne ko dee ko jàng da nga dem nag tey góorgóor luy wuti. Boo ko boolee rek bu yàggee rek nga mën a fay. Waaye nag yorey bor nëbbutu ci jàkka ja du ko doxal nag. Kon nag zakatu dayni am na. Wa mimma yajibu maarifatuhu wa nataxaddasu an ad-dayni huwa maarifatu hal ala ad-dayni zakatun in kaana alayhi zakat hal tajibu ala ad-daa'ini aw ala al-madin. Waaye mooy kon war nañoo xam ne nag bor kat booba léegi maa ngi la koy jàngal ci yaa ayyuhallazina aamanu idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman. Bor moomu ndax asaka war na ca ak bu ca waree ki leb ak kiñ lebal ku ca war a joxe asaka ja, wala ndax amma annaha tajibu ala kilayhima fa hada lam yaqul bihi ahadun. Am ñu wax ne ñoom ñaar ñëpp war a joxe asaka ja. Déedéet, loolu njuumte la. Bor daal li ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha mu jëlee ko ca yonantu ba dafa ne laysa fii dayni sakatun, ay annaha la tajibu ala daa'ini wala al madini. Mu ne Asaka mu ne bor asaka waru ca, ki ko leble waru koo génnee, kiñ ko lebal waru koo génnee, ndax kiñ ko lebal moomu ko, ka ko leble jotagu ca, kon du ko génne. Wa ayada haza Ibnu Hasmin, Ibnu Hasmin tamit loolu la dëgëral. Wa wajjaha qawluhum anna malak kaana anna milka anna al milka, su ko defee kullun minhuma xayru taamin, ñu ne moomeel ga matagul ci kenn ku ne, kee moo ko moomoon joxe na ko, kii moomagut ko. Waaye jumhurul fuqaha yi daal ci biiri saxaaba ya tabaarakallah ak ñeneen féete woon gannaaw dañuy wax ne daw bor ñaari xeet la, mooy bor buñ yaakaar ak joxeem. Bor buñ yaakaar ak joxee nag mooy ki nga ko lebal borom alal la de, mën naa fay de, te boole ko ku rafet jikko la. Boobu bor daal la ëpp ci fuqaha yi dañuy wax da nga ko war a génne asaka, ndax bor boo xam ne ki nga ko lebal borom xalal la, mën naa fay, te boole ko tamit rafet na jikko, du lekk xal li jàmbur. Kooku kay booy defar inventaire na nga ko calculer xaale, ndax mi ngi mel ni mi ngi ci sa poos. Am na ñoo xam ne luñ la xameel boo xeeboo mi ngi mel ni mi ngi nekk ci sa poos. Loolu lañ gëm. Dañoo wax ne daynun marjuwul ada bi an kaana ala musirin muqirin bi dayni, xoomal nga te saxal nga bor ba, fa haza yuajjilu sakatahu, da ngay gaawee asakaam maa maalihi alxaadir fi kulli hawlin. Saa yooyu génnee asaka bor boobu da nga koy génnee xale asaka, ndax kat Abu Ubaydata loolu la solo, jëlee ko ca Omar, jëlee ko ca Sidna Omar, jëlee ko ca Sidna Ousmane, jëlee ko ca Ibnu Omar, jëlee ko ca Jaabir Ibnu Abdallah, ci ñi ñëpp ay saxaaba lañ, loolu lañ gëm. Taabi'i yi tamit dëppoo nañ ca ak ñoom. Jaabir Ibnu Saydin taabi'i loolu la wax, Mujahid taabi'i loolu la wax, Ibrahima loolu la wax, Maymuna loolu la wax, Maymun Ibnu Mihran loolu la wax. Ñaareelu xeet wa nag mooy bor boo xam ne yaakaaroo jot ca, ndax ki nga ko lebal ku ñàkk la, en même temps bu xamee tamit dafa weddi bor ba ne xamee lu ma la dara, wala même bu ko saxalee ti manta fay. Kooku nag moom ko boobu bor daal wax dëgg yàlla doo ko génneegul asaka ci jamono ji ngay génnee, doo ko génneegul asaka de. Bu njëkk ba da nga koy kon al awalu an yuzakkiyahu ida qabadahu lima mada min as-sinin. Ñii ne bor boobu nga xam ne yaakaaroo jot ca, lum fa yàgg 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 xam na fa ay xat, yow daal ñàkk cee jot nga yaakaaroon far nga jot ca. Kon ku mel ni Ibnu Aliyu ak Ibnu Abbas dafay wax ne xat yam nekk ca loxol waa ji yëpp ngay génne asaka. Ñenn ñu ne déedéet, annahu yuzakkihi ida qabalu li sanatin wahida, soo demee ba jot ca lu mu fa yàgg-yàgg donte 10 xat la, menn yoon rek nga cay génne asaka. Loolu mooy masabu Xasan, mooy masabu Omar Ibnu Abdul Aziz, loolu mooy masabu imaamu Malik, loolu moo nekk ci Mudawana, loolu moo nekk ci Muwatta. Kon wax jooju moo gën a wér. Ñetteelu xaaj ba nag dañoo wax ne sa ñoom laa sakaata alayhi li shay'in, doo ca génnee dara. Bor ba nga yaakaaru faye koog bor bi nga yaakaaru toon ak yëpp doo ca du génnee dara. Bis boo ca jotee nga koy door a moom, da nga koy jubale ren ba déwén. Boo ci demee ba déwén ba déwén nag nga koy door di génne asaka. Kon ñetti wax yi yëpp boo ci sukkandiku, waaye bi ci gën a dëgër mooy bi imaam Malik tànn, bor boo xam ne daal ki nga ko séq ak saxal na bor ba te xam ne lu mu fayee te rafet na jikko, kooku moom booy def inventaire da nga ko da boo xeboo nga calculer xaale ko rek. Su fekkee ne nag ki nga ko lebal rafetul jikko wala miim na bor ba wala même saxal na ko waaye mënta fay, bàyyil ba jot ca. Saa yoo ci lu mu yàgg-yàgg nga génneel ko wenn yoon asaka rek. Wax jooju daal moom la Malik tànn de, wax jooju daal moo gën a jamtalu timit. Kon nag borongoog ay bu gudd la, mënta jeex mukk ci benn waxtaan. Xam naa ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ma sof ak yow tamit li aju ci yaay wal islam isaas daayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Buñ ci ñëwaatee nag beneen yoon ci kartanal yàlla dana jeex. Suratul Baqara aaya yi ci nekk yëpp jeex, yaayu yi jeex muy 11. Ma door a dugg yow ci Ala Imran insha allahu suba ci waxtu wi la doon insha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.